Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي في بنات تسنا بظهره. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass رضي الله عنه, habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ñaanoon Yàlla, Yàlla def alquran muy karaamam, Yàlla nangu ñaan gi muy firi alquran de. Wa taj'alanna hifza kitaabika al-karimi karamati ila liqaa'ika al-azim. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquna. Waaw, ñu ngi ci weeru koor de, alhamdulillah. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm alquran, kutiba farataaleef na alaykum ci yéen siyaamu koor, oor weeru koor de, kama kutiba, waaw, kem na farataaleefoon ala alladina war ñaaña, waaw, min qablikum, waaw, ci njëkk seen de, ci xeet yi de. Yàlla moo waral weeru koor ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko woor de muy farata ci ñoom, comme ni mu ko waralee woon ci xeet yi nga xam ne dañoo jiitu woon de. Xeet yëpp yi leen jiitu woon dañ daan, waaw, woor weeru koor. Waaw, kon yéen tamit yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen woor weeru koor de. Laalakum boobu yéen tattaquuna, na ngeen ragal Yàlla de, ngeen moytu mooy Yàlla. Ayyaaman, ay bés, maaduudaatin, yu di way limu de, yoo xam ne yu néew lañ, yoo xam ne dañ koy wàññi, wala yoo xam ne dañ koy defal, waaw, ay waxtu de, ci adat boo xam ne luñ xam ne ci weeru Ramadan. Fa man kaana minkum maridan, fa man kaana ku nekk na minkum ci yéen maridan di aji xopp, aw ala safar wala mu aji nekk ci tukki, muy dox ne ci tukki. Waaw, tukki boo xam ne tukki dafay waral xasru, wàññi tukki ma. Fiddatun, war na ci moom mu lim, waaw, la mu waroon. Min ayyaamin uxar, waaw, tukkee ci yeneen bés de, ba yeneen jamono mu soog koo fay de, wattee ko la nga xam ne moom la dogee woon. Wa ala alladina yutiqunahu, war na ñaane nga xam ne attan nañ ko. Waaw, da nga de, waaw, ñoom ñu war de. Fidyatun, war na ci ñoom, ñoom ñi nga xam ne, waaw, war na ci ñoom fidyatu, mooy fidyatu taamu masakin, mooy, waaw, leel, waaw, ay miskin de, gannaaw boo xamee ne lott na ci koor gi. Loolu Yàlla ko waral. Waaw, ñi nga xam ne nii màggat nañ ba mënatuñoo woor, ak ñi nga xam ne nii, waaw, dégg nga, xopp nañ xopp goo xam ne amuñ yaakaar ci wér ci xopp googu, ñooñu ñoom dañuy génnee fidyatu de. Loolu la Yàlla dogal. Dafay joxe bés bu set muddu. Waaw, loolu rek lay joxe, moom moo ko war, moom màggat mi ak ñi xam ne, waaw, dafa wopp ba mënta yaakaar ne dana wér ci wopp ga de. Fa man tatawwa, ku coobarewu na, xayran, waaw, yiw ndolal loo xam ne nii lu ëpp lañ tudd la foofu moom, waaw, dégg nga, moom tatawu boobu muy def, xayrun moo gën, xayrun yiw la loolu ñeel ko de. Wa an tasuumu, ngeen wooroon nag, xayrun moo gën, lakum ñeel leen de ci dog de. Ngeen wooroon nag, waaw, moom mooy gën ngeen la woor leen de. Loolu mooy waxtu tukki ak waxtu feebar. In kuntum, dem nekk ngeen, waaw, ta'lamuuna di xam loolu de, ne moom moo gën ci yéen. Waaw, ngeen def leen loolu de. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal huda wal furqaan de. Shahru ramadan, waaw, weeru koor, weeru koor noonu. Ñu ngi ci weeru koor, alhamdulillah. Shahru ramadan, weeru koor ladi, weer wa nga xam ne te nga, waaw, unzila wasaleef na fii ci weer wi alquran, alquran de. Weeru koor ci la Yàlla wàccee alquran ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, hudan muy njub, linnaasi ñeel nit ñi, wa bayyinaatin muy bir weex tàll, waaw, ñu daa ci njub, Wal furqaan, ak aji fàttale, waaw, tàqale diggante dëgg ak nar de, loolu mooy furqaan. Alquran ju màgg jooju, Yàlla nga ko wàccee, waaw, ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru koor de. Wax nañ ne ci Lawhul Mahfuus fa la ko Jibril jëlee ci ndigalu Yàlla, daal di koy indi, waaw, ci asamaan su njëkk, waaw, di ko denc foofu nag waxtu nekk rek ci diirab 23 at mu jël lu ko Yàlla digal, waaw, di ko wasal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu Yàlla de. Hudan, muy njub, linnaasi, ñeel ñi de, wa bayyinaatin, muy mbir yu weex tàll, waaw, ay lañ weex tàll lu daa ci njub, wal furqaani, ak aji tàqale diggante dëgg ak nar de. Fa man shahida, ku teew na, minkum, ci yéen, shahra, weer koor, falyasum, na mu woor ko. Wa man kaana mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Koo xam ne da ngaa wopp wala nga ne ci tukki, waaw, mën ngaa bàyyi ba yeneen fan nga, waaw, nga fekk ko ñun ne mooy woon de. Yuridu dana namu, yuridu laahu dana namu Yàlla, bikum ci yéen al-yusra jàppandal, wala yuridu namu tut, bikum ci yéen al-usra jafeñal, jafeñal la. Wa tukmilu, waaw, na ngeen matal, al iddata lim nga, wa tukabbiru ngeen, na ngeen magal Yàlla de, na ngeen kàbbar Yàlla, ngeen wax leen allahu akbar, waaw, allahu akbar, ala ma hadaakum, waaw, te la jubal na mu leen ko moom Yàlla, la'allakum boobu yéen tashkuruna ngeen sant, waaw, gërëm Yàlla ci ay xéewalam de. Wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun. Laa ñu ni ko wasal. Wàcc na bi nga xamee ne laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, ma Yàlla moom dafa jege, waaw, ñu deewaale ñoo war a loo sori, ñu daal di koy, waaw, woo, daal di koy joor. Yàlla ne inni qaribun de. Wa iza sa'alaka, dem laaj na la, ibaadi, ay jaam sama, sama jaam yi, buñ la laajee anni ci man Yàlla, fa inni naka man Yàlla, qaribun aji jege la, waaw, ujibu damay nangu, danga ñaan daawata daay noote aji ñaan gi de, iza daani ndem ñaan na ma, falyastajibu ngela nañ nangu, li ñeel wal yu'minu nañ gëm, bii ci man Yàlla, la'allahum ndaxte ñoom, waaw, ndaxte ñoom yarshuduna ñu jub de. Loolu mooy nangu ñaan, waxtu nangu ñaan na Yàlla, Yàlla nangu suñu ñaan ak ndalal. Uhilla lakum laylata siyaami rafasu kooku la ko wasal. Wàcc na bi nga xamee ne, waaw, saaba yi dañ daan nëbbatu, waaw, di jëflanteeg seen jabar yi, boobu laa xaraam loolu. Yàlla tabaraka wa taala dafa digle ñuy woor, sellal koor gi. Ñoom nag dañ daan boole, waaw, bu ñu wooree bu guddee, waaw, ñu daal di da nga boole seeni jabar rek di ko nëbbu. Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu bés dafa ñëw fekk soxna mu ngi taaru lool, waaw, def parfum bu neex, xelam ne ci moom, mu daanu ci kawam de, sëy moom de. Bi loolu amee mu ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, def na ay man de damaa ñëw fekk sama soxna mu defar ba jekk rek ma si seq ak moom de. Alquran wàcc ne uhilla lakum laylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum de, dagan na yéen ngeen booloo ak seeni jigéen, seeni jabar, waaw, ci weeru koor rek ci guddi. Fekk lu jiitu loolu ñoom du Omar rek, ñii ne dañ ko daan def di ko nëbbu. Waaw, Omar moom fësal ko, ñëw wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Alquran wàcc daganal loolu de. Buur ne uhilla daganal na lakum ñeel leen laylata siyaami guddi weeru koor, waaw, arrafasu booloo, waaw, Yàlla daganal na ngeen booloo seeni jabar de. Wàcc na ñu ko bàyyi firee ci téere bi ci sadrul islam ci xaraamal booloo guddi waxtu Ramadan. Yàlla daal di koy daganal de. Uhilla daganal na lakum ñeel leen laylata siyaami guddi koor, arrafasu booloo, waaw, mooy ngeen sëy, ilaa nisaa'ikum jëm ci, waaw, jabar seen de. Hunna ñoom seeni jigéen, ñoom jigéen ñi libaasun koddaay lañ, sutura lañ, lakum ñeel leen. Wa antum te yéen góor ñi, libaasun ba tey koddaay ngeen, sutura ngeen loolu ñeel leen ñoom jigéen ñi de. Loolu mooy li nga xam ne Yàlla moo ko dogal. Alima Allahu, xam na Yàlla, annakum naka yéen, kuntum taxtaanuuna anfusakum. Yàlla xam na ne da ngeen doon woor seen bopp de. Omar moom ñëw feeñal ko ci oor bi ngeen daan oor bu guddee ngeen seen jabar yi. Yàlla nag daganal na ko de. Laaya ji bàyyi mu ne wàcc na fekk ñoom dañ ko daan def lu jiitu Omar daan ko nëbbu. Omar ñëw feeñal ko. Waaw, buur ne Fataaba alaykum, fataaba nangu tuub moom Yàlla alaykum ci yéen de. Lu njëkk ngeen di tuub, Yàlla nangu na leen tuub gi. Wa afaa, Yàlla jéggal na ankum ci yéen. Faalaa léegi nag baashiruhunna, na ngeen jonjong ñoom de. Wabtagu, na ngeen sàkku, maa kataballaahu, wala daganal na ko Yàlla lakum ñeel leen de. Yàlla li nga xam ne daganal na ko ci sëy, na ngeen ci sant Yàlla. Da ngeen wax: Allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa razaqtanaa. Ñaanal loo xam ne képp kuy booloo sa jabar, boo ko bu ci doom juddoo, Yàlla na ko musal ci seytaane de. Na ngeen wax bismillaah bu ngeen di jokkoo seeni soxna. Buur ne: wakulu washrabu hattaa yatabayyana lakum al-khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Wakulu, lekk leen, washrabu, naan leen ci koor, hattaa yatabayyana, waaw, dégg nga, hattaa yatabayyana, ba bir, lakum ñeel leen, al-khaytu, buum nga, al abyadu, badaa ji weex, minal xaytil aswadi, ci buum gu ñuul gi, minal fajri, ci fajar yi de. Na ngeen lekk ba jant bi fenk. Summa atimmu, topp na ngeen matal as-siyaama, koor de. Lu jiitu loolu bi laa ji wàccee rek, bi ko saaba yi déggee, ñenn ci ñoom dañoo wutu buum gu weex ak buum gu xonq di ko def seen ren njëgënaay. Suñ xoolee duñ mën a xàmmee waxtu fajar wi. Ñii di ko takk seeni tànk. Buñ ko waxee Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ne leen Yàlla na mu ci loolu de. Lim na mu ci weex weex wi mooy weex weexu bëccëg bi. Waaw, suba teel bi de, fajar gi de. Waaw, ñuul ñuul bi mooy ñuul ñuulaay guddi gi de. Waxtu woo xamee demee ne asamaan si, bu ngeen ko xoolee, waaw, lii day weex, lii day ñuul, ba mel ne buum gu weex ak buum gu ñuul. Loolu la na ma de ci waxtu fajar, waxtu woo ngay, waaw, imsaakee continuer sa koor de. Buur ne: wala tubaashiruhunna wa antum aakifuuna fil masaajidi. Wala tubaashiruhunna, bu leen sëy ak seeni jabar, wa antum, te yéen, aakifuuna, yéen a ngi, waaw, litikaaf, fil masaajidi, ci jàkka yi de. Booy def litikaaf, tere nañ la nga jokkoo sa jabar de. Waaw, tilka yooyu lay àtte, huduudullaahi falaa taqrabuuhaa, kazaalika yubayyinu llaahu aayaatihi linnaasi la'allahum yattaquun de. Loolu mooy àtte Yàlla yi de. Waaw, bu ngeen ko defee na ngeen moytu leen Yàlla tere. Kazaalika, ni ko mu bañu leen biree laahu Yàlla aayaatihi, ay kawteefam, linnaasi, ñeel nit ñi, la'allahum, waxtu la ñoom, yattaquuna, ñu ragal Yàlla de, ñu moytu mooy Yàlla de. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk seen alal seen diggante ci anam goo xam ne nii Yàlla gërëmut ko, na nekk lu dagan de. Wa tudlu, te ngeen di, waaw, méngale, bihaa, ci moom, danga di ko atee seeni alal, di ci def raswatu, li ñuy wax nger. Loolu Yàlla daf ko tere, ngeen ko moytu de. Yéen kaam jëm ci àttekat yi te mooy tribunal. Li taakulu, ngeen lekk, fariqan, waaw, kuréel, min amwaali naasi, ci alal nit ñi, bil ismi, ci bàkkaar. Wa antum, te yéen, ta'lamuuna, yéen da ngeen xam loolu de. Moytu leen di lekkante seeni alal ci anam boo xam ne daganut, Yàlla bëggut ko de. Yasalunaka anil ahillati, ñu ngi lay laaj da nga ci, waaw, da nga ci weer de. Aleykum salaam. Weeru koor, weeru màgg la. Weer wi muy laaj nag mooy weeru hilaal bi nga xam ne dafay feeñ ci asamaan. Moo jaa lan moo tax weer wi di tuuti, di màgg, di soppeeku, di juddaat? Lu tax taxaw rek mel ni jant bi de? Buur daal leen tontu. Mu bàyyi mu ne ahillatu mooy jëmu hilaal ci luxal arabiya. Lan moo tax weer wi nekk loo xam ne day yokk ko wàññeeku? Dafay fees dell léeg-léeg ci asamaan si, bu toll ci 13 fan ba 14 fan, 6, mujj gi mu delluwaat. Lu tax melut ni jant bi rek de? Buur daal di tontu nekkul waxal yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne leen hiya moom mawaaqiitu, waaw, dégg nga de, waaw, ay wàññi waay la de. Mawaaqiit, bàyyi mu ne mooy jamu miiqaat. Ay miiqaat la yoo xam ne linnaasi, ñeel nit ñi. Nit ñi dañuy xàmmee ci weer yu dee, ñu xam ne weer dee na. Su dee weeru koor la, ñu xam ne korite teru na de. Su fekkee ne weeru tabaski la, waaw, ñu xam ne weer waaj, waaw, tabaski taxaw na de. Ak yu mel noonu de. Looloo tax Yàlla def weer muy juddoo ko dee, ngir nit ñi di ci xamee seeni, waaw, it di ci xamee seeni heure, seen waxtu yi ñuy compter minutes yi ak heure yi.
Waaw, loolu moo waral loolu ak bés yi de. Moo tax Yàlla defut weer mu mel ni jant taxaw fi mu taxaw. Linnaasi wal hajji, Yàlla tam dafa def weer muy tuutee ka màgg di juddoo ka dee ngir ñu ci xàmmee jamonoy weeru ak dee. Buur ne la wala sel birru bi an taatul buyuta min zuhuriha, mu ne yiw ak mbaax ak jaamu Yàlla du mooy ngeen dikkal seeni néeg ak seeni gannaaw. Lu jiitu loolu xéeféer yi ak noonu Yàlla yi noonu lañ daan jaamoo de. Yàlla tere leen loolu de. Zinaatul ihraam du loolu laa santaane man Yàlla li jaay laa daan def, déedéet. Walaakin waa fi nekk al birru birru, waaw, birru mbaax man ittaqaa mooy ka moytu na mooy Yàlla, mooy ka nekk nag ku ragal Yàlla de. Waatu na ngeen dikkal al buyuuta néeg ya min abwaabihaa ci buntam de bu ngeen di xaraam de. Waaw, ak lu mel ni moom de. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, la'allakum mbokk la ngeen tuflihuna ngeen texe de. Képp ku ragal Yàlla rek yaa ngi ci yoonu texe de. Bi nga xam ne nag ne ñoom yéeféer yi sadd nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ko wala si néegam Yàlla bi, Yàlla daal di tontu ne wa qaatilu fi sabilillahi alladhina yuqaatilunakum, yéen jullit ñi na ngeen xeex ak ñi nga xam ne dañuy xeex ak yéen ci yoonu Yàlla ne ñoom yéeféer yi de. Wala taatadu, waaye bu leen jeng, wala taatadu, waaye bu leen jéggi dayoo. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbu buggut, waaw, al mu'tadina way jeng yi de. Na ngeen maandu, waqtuluhum, na ngeen leen rey ñoom yéeféer yi, haysu saqiftumuhum, fu ngeen leen fekk de, waaw, ci waxtu xare. Wa axrijuhum, te na ngeen leen génne, min haysu axrajakum, foofu génne nañ leen fa. Fépp fu leen génne na ngeen leen fa génne de. Ñoom génne woon nañ leen Makka, waaw, yéen na ngeen leen génne de. Wal fitnatu, bokkaale Yàlla, ashaddu, moo gën a tax moo gën a métti, minal qatli, ci rey, waaw, ci xaram bi de. Wala tuqaatiluhum, bu leen reyante ñoom, inda masjidil xaraami, fa masjidil xaraami, hatta yuqaatilukum fii, fa in qaatalukum, su fekkee nag ne dañuy reyante ñoom yéen nag ñoom ñoo fekk leen leen rey, waaw, su boobaa da ngeen leen fay rey leen de. Kazaalika, ni ki noonu mooy rey ga ak génne gi ngeen leen di génnee, jazaa'ul kaafiriina, mooy fayu yéeféer yi nga xam ne ñoom ñoo weddi Yàlla de. Fa in intahaw, waaw, su fekkee nag ne daytalu nañ ci kéeféer gi jébbalu, fa inna Allaha, naka Yàlla, gafurun, aji jégal na mu de, rahimun, aji yërëm na xeetam de xeejam. Wa qaatiluhum hattaa laa takuunu, na ngeen xeex ak ñoom nag ba nga xam ne tawhiid mooy féetee kaw, hattaa laa takuunu, ba nga xam ne du nekk mukk fitnatun fitna, bokkaal Yàlla dootu fa amati ci àddina. Xeex leen ak ñoom ba ngeen xam ne da ngeen leen not, ba nga xam ne fitna dootu fa am, da ngeen di am jàmm. Te lislaam mooy féetee kaw de. Wa yakunu, te nekk ak diinu diine lislaam, te mooy jaamu Yàlla, sellal ko ak wéetal ko, lillahi, ñeel Yàlla. Waaw, fa den taw su fekkee day talo nañ nag ci bokkaal bi ñu bokkaal Yàlla, falaa udwaana, de jàng àlla illaa àlla waroon na ñett ñu war na ñett tooñ de. Asharul haram mooy sharul haram mooy sharul haram bi sharul haram yi, waaw, mooy bi sharul haram de, kama qaatalukum, suñ xeexee yéen ci sharul haram na ngeen xeexe ñoom ci xeex boobu ñu xeexe yow de. Wal hurumaatu, loolu mooy jëmu hurma, mooy lu ñu araamal, wala boog mooy li nga xam ne mooy hurum bi nga xam ne dañ ko xormaal, te mooy Makka ak Medina. Loolu mooy loolu ne su fekkee dañoo xeex ak yéen nag, na ngeen xeex ak ñoom. Wal hurumaatu qisaasun, da nga koy fayeku comme ni mu la def rek moom nga koy fay de. Képp koo xam ne nag jéggi na dayoo, fa man i'tadaa, képp koo xam ne jéggi na dayoo, alaykum seen bil qitaali, di rayante yéen ci xaram bi, fa'tadu, na ngeen jéggi dayoo, alayhi ci moom, misli ma i'tadaa alaykum, kem ngeen jéggee dayoo ci yéen. Wattaqullaa, na ngeen ragal Yàlla ci bu ngeen di fayeku de. Wa'lamu, xam leen ne anna Allaha, naka Yàlla, ma'al muttaqiina, ñu ngi ànd ak, waaw, way ragal Yàlla yi de. Yàlla ñu ragal Yàlla ñooñu la àndal de. Wa anfiqu fi sabilillahi, Yàlla mi ngi sant jaam yi ñuy dundale ci yoon Yàlla. Wa anfiqu, na ngeen dundale, fi sabilillahi, ci yoon Yàlla, ci topp Yàlla, ci jihaad de. Wala taqtulu wala tulqu bi aydikum, bu leen jël seeni loxo ngeen jëmee ko ila tahluka, di jëm ci xalaka de. Bu leen defal seen bopp loo xam ne nii daf leen di yóbbu ci xalaku. Wa ahsinu, na ngeen xéwénal, inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, bëgg na, muhsiniina, way xéwénal yi de. Buur ne wa atimmu, na ngeen matal, alhajja, aj mooy weeru aj de.
Mooy aj néegam Yàlla bi. Wal umrata, ak umra de, lillaahi, ñeel Yàlla de. Képp ci yéen koo xam ne dafay aj, na fexe ba matal aj gi. Lépp lu yàq aj nga moytu ko de, te nga sellal aj gi mu ñeel Yàlla. Booy umra tam, waaw, na nga sellal umra gi mu ñeel Yàlla de. Fa in uhsirtum, su fekkee da ngeen a tere nag walis matal loolu, famastaysara minal hadyi de, na ngeen def lu jàpp ni ci yéen ci hadiyu, mooy charte moom ngeen di jotee de. Wala taxliqu, bu leen watu, ruusakum, bopp seen, hattaa yablughal hadyu, dara nga xam ne waaw hadiyu dafa jot de, mooy leen tuddoon de. Mahillahu, barabam. Man kaana minkum mariidan aw fii ne ci ñoom al hajji haj, képp koo xam ne da ngaa farataal ci weer yi bëggaat néegam Yàlla bi, falaa rafasa, waaw, bum mooy Yàlla de, bum caaxaan, wala fusuuqa, bum def génn topp, wala jidaala, te bum nekk di daggi sante ak di werante, waaw, ci biir xaji, ci xaji de. Wa ma tafaalu, lépp lu ngeen def, min xayrin, ci yiw, waaw, ci ni ki saraxe ak yu ni mel, Yàlla moo dana xam ko, Allah Yàlla de. Lépp lu ngeen def ci sarax ak lépp lu ngeen def ci lu baax, Yàlla moom xam na ko de, te Yàlla moo leen ko fay. Wa tazawwadu, waaw, laa ji li ko wasal wàcc na ci waa Yaman bi nga xamee ne waaw dañoo nekkaan ni jotuloo ci seen tukki yóbbal. Yàlla ne wa tazawwadu, waaw, na ngeen yóbbaale de yóbbal de. Fa inna xayra zaadi taqwa, fa inna xayra zaadi taqwa, gën ci yóbbal mooy jullit di yóbbaloo, waaw, mooy mu ragal Yàlla de. Mu am lu mu yóbbaale loo xam ne dana soxloo fecc ay soxlaam te du soxla laal nit ñi. Wattaquuni, na ngeen ma ragal yéen jaam yi, yaa ulil albaab, yéen borom xol sell yi de. Laysa alaykum junaahun an tabtaxu, nekkul ci yéen bakkaar bu ngeen sàkkoo ngëneel, ngëneel loo xam ne wërsëg la min rabbikum, tukkee ci borom seen, comme ngeen di commerce ci biir aj gi. Su fekkee ne def ngeen lu ñuy wax ifaadatu, jógee Arafat, na ngeen def ngeen tudd Yàlla. Moo tax buur ne min Arafatin fazkurullaha, tudd leen Yàlla. Gannaaw ngeen fanaani Musdalifa, waaw, di talbiya labbayka allahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka laa sharika lak, wa laa ilaaha illallah, ak di ñaan de indal masharil haram, waaw, fa masharil haram, te mooy waaw doj woo xam ne man ca Musdalifa, ñu di ko wax waaw Xasa. Foofu am na sax léegi jàkka joo xam ne dañ ko faa tabax de. Waskuru, na ngeen ko tudd moom Yàlla, kama hadaakum, kam ñu jubalee leen moom Yàlla, wa in kuntum, doon nekkoon ngeen min qabli, waaw, lu jëkk ngeen am njub, mina daalliina, bokk ci way réer yi de. Yàlla dafa leen fekkoon ngeen réer, mu jubal leen jëm ci njub, jëm ci lislaam. Kon nag yéen na ngeen sant Yàlla ci loolu de. Summa afiidu, na ngeen bëbb yéen waa Quraysh, min haysu afaada, foofu fa bëbbee, annaas, nit ñi. Waaw, ñoom dañ daan wéet, da nga di beru nit ñi. Da nga wax ne waaw, taxaw ñoom rek, Yàlla tere leen loolu de, ne leen na ngeen bëbb, waaw, comme ni ñu di bëbbee. Wastaghfiru, na ngeen jéggal Yàlla, astaghfirullah, na ngeen jéggal Yàlla ci seeni bàkkaar. Inna Allaha, Yàlla, ghafurun, waaw, aji yërëm la mu ay jaam, rahimun, ghafurun, aji baal la mu ñoom jaam, rahim, aji yërëm leen de, aji yërëm la mu leen de. Fa iza qadaytum manasikakum, waxtu woo xamee nag ne pare ngeen ci seen jaamu, ngeen jaamu Yàlla ci aj gi, fekk ngeen sànni jamra, jamratul aqaba, ba pare, waaw, ngeen daal di, da nga def seen tawaaf, daal di am nag li ñuy wax, da nga, waaw, dem ci Minan. Su boobaa nag faskuru, na ngeen tudd laa Yàlla de, na ngeen di takbiir, allahu akbar, na ngeen di magal Yàlla di ko tagg de, ka zikrikum abaakum, na ngeen ma tudd man Yàlla, kem ni ngeen tuddee seeni baay. Baay firi ko mu ne ñoom, comme ni ngeen fekkee ne noonu ngeen daan tuddee seeni baay, di puukarewoo seeni baay, aw ashadda zikran, Yàlla mu ne wala sax na ngeen ma tudd, tudd bu ëpp bi nga xam ne moom ngeen tudd seeni baay de. Fa mina naasi man yaqulu rabbana atina fi dunya. Yàlla wax ne am na ci jaam yi ñoo xam ne dañuy ñaan Yàlla ne yow sama borom, yow Yàlla, Yàlla ñu may yiw Fii ci àdduna. Ñoom ñaanuñu àllaaxira, àddina rek lañ ñaan. Wa maa lahu, de di ñeel ko fil aaxirati, ci àllaaxira, min xalaaqin, ci cër de. Am na ñoo xam ne àddina rek la ñuy ñaan Yàlla, ñaanuñu Yàlla. Qulu, ko dana wax: rabbana, yow borom suñu, aatina, Yàlla ñu may, ab fi dunya, fii ci àdduna, xasanatan, xéewal, wa fil aaxirati, ak ci àllaaxira, xasanatan, xéewal, te mooy aljanna. Yow Yàlla, Yàlla ñu may xéewal fii ci àdduna, Yàlla ñu may tamit xéewal ca ëllëg ci àllaaxira, ci aljanna de. Loolu mooy ñaan gu mag gi. Bokkoon na ci ñaan yi gën a bëri ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan, mooy ñaan googu de: rabbana aatina fid dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qina azaaban naari. Wa qina, Yàlla ñu musal, yow Yàlla, azaaban naari, mbugalu safara de. Yàlla buñ dugg safara. Ulaayika, ñooñu la gaay di ñaan Yàlla xiw fii ci àddina ak xiw ëllëg ci àllaaxira. Lahum, aji nekk la ñeel leen, waaw, nasiibun, yool de. Waaw, ngir ñaan gi ñu ñaan. Maa kasabu, mimmaa kasabu, ci la nga xam ne fàggu woon nañ ko ci, waaw, ci aj gi, ci ñaan yi ñu daan ñaan de. Wallaahu, Yàlla, sarii'ul hisaabi, waaw, ku gaaw la ci hisaab de. Yàlla mooy ki nga xam ne dafay hisaab jaamam yëpp, waaw, ci loo xam ne matul genn wàllu bëccëg. Nit ñi niñ bëree, way njëkk ak way mujj, buñ dajee Yàlla, xëy Yàlla bu leen di hisaab, du mat genn wàllu bëccëg de. Bàyyi mu ne loolu am na xadis boo xam ne ñëw na ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Buur ne wadkurullaha fi ayyaamin ma'duudaatin. Wadkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen di sikkar. Ba tey mi ngi wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci àgg di takbiir, bu ñuy sànni jamra ñuy takbiir, di wax allahu akbar. Fi ayyaamin ma'duudaatin, ci ay bés yoo xam ne bés yu limante mooy ayyaamu tashriq salaasa. Fa man ta'ajjala, képp koo xam nag ne moom dafa yàkkamti, waaw, def ci ñuy wax taajjul, daa di dem jugee Minan fii yawmayni, ci ñaari bés. Waaw, te mooy ñaareelu bésu tashriq bi, gannaaw bu mu sànnee jamra, falaa isma, de bàkkaar, alayhi, di ko war de, ci gaaw gi mu gaaw duggoogu. Wa man ta'axxara, képp koo xam ne nii yéex na, waaw, ba fanaan, waaw, da nga guddi ñetteel ba soog a sànni jamraam, falaa isma, de bàkkaar, alayhi, di ko war. Képp koo xam ne daf nga taajjul ba tey amoo ci bàkkaar de. Képp koo xam ne daf nga li ñuy wax taaxur, waaw, moom it amoo ci bàkkaar de. Nañ leen a may ngeen tànn, ku bëgg rek na jiital, ku bëgg na yéexee yéexee ci loolu. Li tax nag mu dàq bàkkaar bi, li man ittaqaa, ñeel na ku ragal Yàlla de, ku ragal Yàlla ci aj. Loolu mooy aju dëgg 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 de. Boo ajee te ragaloo Yàlla, yow ajoo. Waaye aj dëgg dëgg mooy nga ragal Yàlla de, mooy alxajul xaqiiqi. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharuna. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wa'lamu, te na ngeen xam, annakum, naka yéen, tuhsharuna, def na fang leen yéen ñëpp, waaw, yawmal qiyaama, jëm ci Yàlla de. Su boobaa Yàlla dana leen fay, kenn ku nekk dana la fay sa jëf. Bàyyi ba tey mi ngi firi Alquran, mu ne Yàlla subhanahu wa taala ci laaya ji wala ci laaya yi nga xam ne jàng nañ ko, Yàlla ngi ciy jàngale weeru aj ak ni ñuy ajee néegam Yàlla bi. Yàlla digal na jaam yi ne leen nañ matal aj, matal umra mu ñeel Yàlla, duñ ci def leen loo xam ne dafay waral ngistal wala déggutu, ndax aj lu ci bëri ci ibaada bi ci nekk dafa xaw a dafa ndànk, dafay am ngistal de. Doo gis benn xaaj lu ne rek ma ngay gaaral yiw, di tudd yiw ci Hijaaz. Moo tax Yàlla na ngeen matal aj ak umra mu ñeel Yàlla. Digle na li ñu wax lihsaan, mooy Yàlla xéwénal jëm ci jaam bi. Jaam bi war naa xéwénal jëm ci ay waxam, jaam bi war naa xéwénal jëm ci ay jëfam, jaam bi war naa xéwénal jëm ci yéeneem, waaw, ak njortam, mu njort njort bu rafet ci Yàlla tabaraka wa taala, njort njort bu rafet ci jaamu Yàlla. Loolu la Yàlla digal jaam bi. Yàlla dafay wax jaam bi ci lisaanu Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne: ana inda zanni abdi bi, man Yàlla maa ngi ci njortu sama jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ci yéen du gëm lu ne dafay rafet, kenn ci yéen du kenn ci yéen dee Lu dul ne muy dee rek day fekk dafa rafet njort ci Yàlla rek. Yàlla digal na jaamam ne leen na ngeen matal seen aj te ngeen bëri di tudd Yàlla tabaaraka wa taala. Tudd Yàlla lu màgg la. Yàlla ne na tudd leen ma comme ni ngeen di tuddee seeni baay, wala mu ëpp ni ngeen tuddee seeni baay. Baay mu ne ak ci zaahir nag mooy jublu ne yéen Yàlla bi matal ponk aj yi. Ak ci baatin nag mooy ak dëgg-dëgg, te mooy nga dellu ci Yàlla tabaaraka wa taala. Képp koo xam ne nag matal nga sa weeru aj ba àgg ci pays Yàlla bi nag, kooku mooy ki nga xam ne mooy ki aj ak dëgg-dëgg. Mu ne nag su boobaa dara du la itteel lu may Yàlla, ndax nga mos boo ci tudd Yàlla. Loolu tax Yàlla wax ak aarifina billaahi leen: fa izaa qadaytum manaasikakum, su ngeen matalee seeni ponki aj ci aj dëgg-dëgg, na ngeen tudd Yàlla comme ni ngeen tuddee seeni baay. Baay mu ne doom bu nekkee xale, bu nekkee ndaw, lépp lu mu tudd rek daf koy askanal baayam, dafay fonk baayam, lu mu def rek puukareewoo baayam. Waaw, moo tax aarif billaahi dañ koo digal moom it mu tudd Yàlla, dellu ci Yàlla, doyloo Yàlla tabaaraka wa taala. Ndax doom bi mënta doyloo wëlis baayam, moom wax rek tudd baayam, waaye aarifu billaahi mënta doyloo wëlis Yàlla tabaaraka wa taala, moo gën a màgg. Du gis dara lu may Yàlla, moo tax lu mu def daf koy askan Yàlla tabaaraka wa taala de. Loolu mooy ak dëgg-dëgg. Loolu moo tax Yàlla santaane ñu bëri tudd ko gannaaw bu àggee ci pays Yàlla bi. Bokk na ci ñi ñoo xam ne àddina rek moo leen tax a jóg, ñoom àddina la ñu am. Am na ñoo xam ne àddina ak àllaaxira rek lañ bëgg, waaye ñoom dañu am àddina am àllaaxira rek. Mu ne nag am na ci ñoo xam ne dañoo jaay seen àddina, dañoo bëgg àddina, jaay am jaay ko jëndee ko, dañoo bëgg àddina, mu jëlee leen àllaaxira. Am na ñoo xam ne dañoo jaay seen àddina jëndee ko àllaaxira la. Ñii dañoo jël àddina bàyyi àllaaxira, ñii dañoo bàyyi àddina jël àllaaxira de. Ñeenti xaaj lañ, ñoom ñëpp laaya yi tudd na leen de. Mooy man yaqul rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Ki nga xam ne daf ne yow Yàlla may ma yiw ci àddina rek yem foofu, kooku àddina rek la ñu am, waaye amul yiw ci àllaaxira, amul cër ci àllaaxira. Am na ñoo xam ne dañ naan rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Ñooñu ñoom ñoo sàkku àddina ak yiw àllaaxira de. Bàyyi mu ne am na ñetteel, dana ñëw ci laaya ca kanam. Wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu fil hayaati dunya wa yushhidu llaaha alaa maa fi qalbihi wa huwa xisaab. Kii dafa jaay benn àllaaxira jëndee ko àddina de. Am na tamit ñeenteel, kooku mooy ki gën a mat de. Kooku dafa jaay, waaw, bakkanam jëndee ko àllaaxira. Buur ne wadkurullaaha fii ayyaamin ma'duudaatin de. Loolu la ñuy wax ayyaamu ma'duudaat. Mu ne jamu la ci lim. Mu ne duñ wax yawmun ma'duudatun, ndax muzakkar da nga duñ ko naataal muannas, waaye dagan nañ nga wax ne ayyaaman ma'duuda, comme ni mu jiitoo lan tamassana naaru illaa ayyaaman ma'duuda. Yàlla dafa melal ak jigéenal ko ci, waaw, làkku yaaram mu dagan de. Loolu tax ma'duudaatun jamu la ci naxu ci ma'duudatun, mu melale ko jamu muannas ak ayyaamu ma'duudaat. Utee nañ ci diggante imaam Maalik ak imaam Shaafi. Maalik dafa wax ne ayyaamu ma'duudaat mooy yawmu nahri ak la ca topp, bésab loj ba ak la ca topp. Imaam Shaafi ne mooy ayyaamu tashriq, mooy ayyaam yi nga xam ne mooy ayyaamu ma'duudaat yi ci dalil. Faman ta'ajjala fi yawmayni, loolu istidlaal ko ci ayyaamu tashriq, falaa isma alayhi, wa man ta'axxara falaa isma alayhi. Mu daal di fàttali bés yooyu nag def ko ma'duudaat ci ayyaamu rami ak ayyaamu tashriq. Bés bu njëkk ba mooy bésu naxar, ma'duudun la.
Yàlla wax ci laaya ji hajji na tul maa fi ayyaamin ma'duudaat. La yaam maalumaat ci Maalik 3 fan la gannaaw laj ba, mooy ba su yawmu naxri, yawmu la wal maaduud la fa moom. Dégg nga, xeyr maalum nekk luñ xam, 2 fan yi ci topp maaduudaat la ci moom, ñaari lim la ci moom. Yawmu ñeenteelu maalum la, nekk luñ lim. Loolu mooy mazhabu Maalik. Waaye nag mu ne koo xam ne da ngaa ne ci aj, boo sànnee sa jamra ci 2 fan yu njëkk yi nga daal di dem Makka, kooku bàkkaar waru la de. Loolu mooy taajul. Koo xam ne da ngaa yéexee ba matal 3 fan yi, kooku bàkkaar waru la ci de. Mu ne daf ko taabiree na fi ko, ndax ujjaaj yi dañ daan wax ne koo xam ne da ngaa def taajul, da ngaa yàkkamti, ñu ne bàkkaar la. Ñu ñoo ko daan waxtaanee di ko wax. Koo xam ne da ngaa def taajul, ñu ne bàkkaar la. Ku nekk di jëw sa morom di wax. Bu ñu waxee loolu nag, Yàlla teggil ñëpp. Waaw, loolu de nekk na ci aj boo defee taajul jiital dem. Waaw, kooku bàkkaaroo de. Koo xam ne tamit da ngaa yéexee sa sànni jamra, waaw, ba matal ko soog a dem, waaw, kooku bàkkaaroo de. Ñaari anam yëpp, waaw, Yàlla daganal na ko ci topp ndigal Yàlla ak bàyyi ay teram de. Kooku mooy ci aj dëgg-dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: man hajja falam yarfus walam yafsuq rajaa min zunubihi kayawmi waladathu ummuhu. Képp koo xam ne aj na, waaw, foowuloo, caaxaanoo, defoo yëfu fisku, da nga dellu mel ni sa ndey nam la juree ba nga juddoo, benn bàkkaar du la topp, da ngay set wecc de. Wa laysa lil hajjil mabruuri jazaa'un illal janna. Képp koo xam ne aj nga aj bu rafet bu mag, dara du nekk sa fay lu mooy Yàlla aljanna rek la lay fayee ni boo dee de. Mu ne nag aj bu nangu, mandargaam mooy ne ki aj dafay toroxlu Yàlla, dafay dëddu àddina, dafay jublu Yàlla tabaaraka wa taala. Bàyyi nettali na ne ci tafsir bi, mu am na benn kàccoor boo xam ne dafa aji woon néegam Yàlla bi. Bi nga xam ne dellu na nag, mu daal di bakkanam daal di koy xiir benn bés, mu daal di def, da nga mu bëgg a def benn bàkkaar boo xam ne daf ko daan def, maanaam dafa aj ay bàkkaaram yëpp set. Bi mu ajee ba dellu, xelam nekk ci mooy Yàlla, mu bëgg mooy Yàlla ba itteewoo ko. Mu dégg benn kàddu, kàddu ba di wax ak moom de. Kàddu ba ne ko ci baatin la wax, mu ne ko: tafalaa wa anta haajun. Ah, yow yaa ngi bëgg a def lii te yow yaa ngi jugee ci aj. Yow aaji nga, yow alaaji nga, yow ko da ngay def lu bon. Rek mu daal di sib jëf ju bon jooju de. Loolu mandargaay aj bu nangu la. Ku aji ñëw, bàkkaar boo doon def ñëw mujj ragal Yàlla moytu ko. Loolu dafay tegtal ne sa aj gi nangu na de. Buur ne: wa'lamu annakum ilayhi tuhsharuuna. Wa'lamu, na ngeen xam yéen jaam yi, annakum, naka yéen, tuhsharuuna, def na fang leen, ilayhi, jëm ci moom Yàlla, yéen ñëpp. Yàlla na leen, waaw, dellu ci moom fang leen yoonu xiyaama de. Kenn ku nekk ci yéen, lépp loo jëf lu mu mën a doon, bu dee lu bon la, Yàlla na la ko fay, bu dee lu baax la, waaye Yàlla na la ko fay de, ala kulli haal. Bàyyi mu ne ki nga xam ne mooy aj dëgg-dëgg nag, dégg nga, waaw, moom tamit dañ koy fang yóbbu ko ci pays Yàlla bi de. Wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu fil hayaati dunya. Laaya ji ne wasal wàcc na nga xam ne kenn koo xam ne dañ ko doon wax Al Axnas ci benn Al Axnas bin Sharif, naafeq lu mag lool, neex làmmiñ lool. Bu ñëwee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, gëñal ko de, ne ko: yow yaa yonent Yàlla, gëm naa la, bëgg naa la de. Daal di toroxlu ci jotaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daal di koy fenloo, weer ko de. Moom Yàlla tabaraka wa taala mu daal di koy weer de, ne li muy wax nekkul ci xolam de, naafeq la de. Bu teewee ci Yonent rek sallallahu alayhi wa sallam, waaw, wane ak nangu. Bu génnee di xeex ci jullit ñi, di xeex saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, di noonante ak ñoom. Buur ne: wa mina naasi, Aji bokk na ci leen nit man yujibuka dana, waaw, yéem la qawlu waxam fi xayaat dunya ci, waaw, ci dundam àddina bi. Dégg nga, waaye du la yéem ci àllaxira ngir wute gi wute pas-pasam de. Dafay wéy maaraama bi qalbi yi muy seetaloo Yàlla ne ci xol te fekk naa fekk la waxut dëgg. Waaw, du xisaami. Waaw, ku noon la, noon la boo xam ne noonu bu total noonu la, xulookat bu mag la boo xam ne dafay xuloo sa saxaaba yi de, waaw, di noonante ak ñoom, te bu ñëwee ci yow, waaw, dina gëñal te fekk li mu wax dëgg ci moom de. Kooku ñu tuddoon Axnas, waaw, Ibnu Sare naafeq la woon de. Wa idaa tawallaa, su la wanee gannaaw nag dem saa muy dox fi la ci suuf li yufsida fiihaa wa yuxrijal habba wan nasra, muy dox suuf si nag di yàq, di yàq ci gàncax yi, waaw, di yàq ci ngir dëgg de. Wallaahu Yàlla laa yuhibbul fasaada, Yàlla gërëmut tooñ, Yàlla gërëmut ku yàq de. Wa izaa qiila lahu ittaqillaa, buñ ko waxee ne ko ragal Yàlla ci jëf ji ngay jëf, axadatul izzatu de, su boobaa mu daal di rëy nag, rëylu lool, waaw, daal di nag, waaw, wane ne moom, waaw, ku rëy la de, wax ji du ko neex. Plus mi ci bàkkaar yi de, ñi nga xam ne moom noonu la faas mu, waaw, doon ko jahannama, jahannama seen ñaar. Waaw, bon na dem waaye ba dem jahannama de, bon na tër waaye moom jahannama. Firaas la boo xam ne nii laytaay la, boo xam ne nii, waaw, moom mooy laytaayam de. Naafeq Yàlla daf koy xadul safara. Jahannama mooy béréb bi nga xam ne mooy nit di tëddee ci lal di ci toog, moom toog waayam ci jahannama mooy safara de. Waaw, tëdd waayam tam buy tëdd, waaw, ci safara lay tëdd de. Naafeq dafay yàq ci suuf. Yàlla tabaaraka wa taala bi mu bindee Aadama wàccee ko ci suuf si, def ko muy xalifaam, daf koo xamal liggéey xirfa boo xam ne ci lay dundoo moo ay doomam. Aadama liggéeyam moo doon mbay. Nit foog nga am loo dundee. Yàlla xamal ko xam-xamu mbay mu di ci dundee. Yàlla tabaaraka wa taala def barke ci ngirteem moom Aadama, def barke ci mbay mi muy bay. Dégg nga, moo gën lépp de barke. Bàyyi mu ne ci firi mi lépp lu nekk rek da nga koy xam, dafay feeñ du jëmmu, waaye lu nekk ñu xam ko Yàlla, Yàlla may barke. Waaye mu ne boo seetantalee ñu bëri ci ñoom du ñuy bay. Ñi nga xam ne ñooy bay ñu néew lañ. Ñi nga xam ne ñooy bay itam du waxtu nekk la ñuy bay. Am na jamono boo xam ne moom la ñuy bay, te du bés bu nekk la ñuy bay ci seeni waxtu. Soo xoolee loolu, da nga xam ne Yàlla def na ci barke rek, ànd ak néew ñuy bay, ànd ak néew waxtu yi ñuy bay ak weer yi ñuy bay. Waaw, Yàlla dafa def barke ci mbay de. Soo seetantalee ne doomu Aadama ci mbay mi lay lekk, li mu bay Yàlla def cee barke de. Barke boobu nag nekk moom la defee ci jur, ci bëy yi ak nag yi ak gëlëm yi, waaw, ak yi ñu mel de. Dañuy jur benn yoon ci at mi. Suñ juree benn yoon, da nga, waaw, ñu ci jur ñaari yoon lu néew la de. Te raw yow doomu aadama bi, boo bëggee ci seen yàpp ngay lekk, di leen rendi di jëfandikoo, soo amee soxla jël ci seen jur jaay. Te loolu barke moo tax mu mel noonu de. Foo génn li gën a bari yaa ngi gis gétt nag, gétt xar, gétt bëy, waaw, ak yeneen ñu mel de. Soo seetantee loolu xam ne loolu barke bi Yàlla def ci loolu moo tax de. Taatagaat la ñuy jur wala juróom benn weer de. Loolu barke rek moo ko mën. Mooy nag boo xoolee nga xalaat ci njaal yi, xaj yi, golo yi, Xaj yi ak kii la wax, xaj yi ak muus yi, da ngay fekk ne dañuy jur ñaari yoon ci at mi. Dégg nga, am na si ñoo xam ne juróom-ñetti doom la ñuy amandoo, te nit ñi duñ soxla mukk ba jaay muus wala ñu lekk ko, duñ soxla mukk ba jaay xaj wala ñu lekk ko. Te foo gisee juróomi xaj wala juróomi mbaam rek, ne mbaam yu bëri yi nii, man rek tey bi may dugg sànq jógee Kaolack, fekk naa diwaan ci buntu ba juróom benn mbaam ma xaar waxi baar yi dafa bëri ak man. Te boo gisee ay gëlëm ak i xar du bëri yow noonu de. Bi may dugg, waaw, ko si seen naa nag yu bëri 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 te yéemu moo ko. Barke boobu moo waral, waaw, Yàlla def ko ci lu ko soob de. Moom la def ci lislaam, moom la def ci gëm Yàlla, moom la def ci doomi aadama yi, moom la def ci jur yi nga xam ne moom la daganal doomi aadama yi de. Kon mooy barke de, Yàlla nañu Yàlla may barke. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi woy di firi téere bi di Alquran, mu ne boo dajee 100 nag, dégg nga, wala waaw 100, dégg nga, gàtt, su taxutoo nag barke ñu wàcc ci moom, waaw, doo gis loolu de, du nekk lu bari ci yow de, du nekk loo xam ne nii, waaw, lu lay jëriñ la de. Looloo tax naa fekk bi nag moom dafay wuteeg Yàlla, comme Yàlla dafay dundal jur ji, di dundal mbay mi. Naa fekk bi moom dafay ñëw ci yonent bi woon ko ne ko gëm naa la, sallallahu alayhi wa sallam, fekk du dëgg ci moom. Bu fa jógee di yàq ci suuf, mooy di jaxase nit ñi, di leen tasaare, waaw, di xeex ak saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen weddi. Waaw, loolu mooy yàq ci suuf de. Kon kooku li Yàlla di jëmbat di ci def barke, moom mi ngi bëgg a yàq loolu. Moo tax Yàlla ne safara mooy sax waayam de. Kooku ku rëy la. Man qiila lahu ittaqillaa, képp koo xam ne wax nañ ko ragal Yàlla te toroxlu sa bopp rek, yow da ngaa rëy. Bàyyi mu ne loo tax Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu bés daa am ko mu doon waxat, mu ne ko ragal Yàlla, mu loxo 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 loxo, mu jigéen dafa tëral lexam bi ci suuf si di ko ci raay de, waaw, ñu toroxlu Yàlla de. Wa mina naasi man yashtari nafsahu, kooku lu ko wasal ki ñu wax Suhayb Ruumi, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dafa nekkoon ci Makka, gàddaayoon jëm ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu génnee gàddaay, muy ànd ak juróom-ñaar. Bi mu génnee gàddaay, juróom-ñaari yéeféer wala juróom-ñetti yéeféer dogandu ko ci yoon bi, rey ñi ma àndatoon yépp ba mu des moom. Juróom-ñett la àndatoon. Yéeféer yi dañu moom ci yoon bi, rey saxaaba yi. Moom ki nga xam ne moom mooy Suhayb Ruumi de, saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu leen reyee ñoom ñëpp ba mu des moom rek, ñu daal di koy gaaru de, tere ko mu gàddaay jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, fekk ñu ngi yore, waaw, ay bant fett, mbuus moo xam ne wala gafaga moo xam ne fa la def ay bant fettam. Bi loolu amee, mu daal di waxtaan ak ñoom de, ne leen: ay yéen xéeféer yi, xam ngeen ne maa leen dàq jàmm fett de, te sama gafaga gii ma yore mu ngi fees dell dell ak i fett. Su fekkee ne da ngeen bëgg a dox sama diggante gàddaay jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa génne bukki mbooleem bantu fett yi ma yore ci yéen, ma reyee leen ko de kenn par kenn. Su ma demee ba nga xam ne samay bantu fett jeex na nag, ma bocc sama jaase rayante ngeen ko may reyee de. Te naa loolu lu leen neex na ngeen def, waaye nag li gën ci yéen mooy li ma leen bëgg a wax si ñu ne ma jox leen sama alal yi nga xam ne maa ngi ko bàyyi Màkka, ngeen bàyyi ma ma gàddaay ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen waxee loolu, ñoom ñëpp ñu daal di gërëm, ñu leen gaaral de.
Mu bàyyi leen alalam bi ci Màkka, ñooñu ñu bàyyi ko moom mu dem gàddaay ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam rek. Bi nga xamee nag ne moom suñu borom yi agsi na ba jege Madina, Babacar Siddiq, waaw, radiyallahu anhu, génn nga ko dugg ci yoon wi, ne ko: "Texe nga, texe nga, tono nga, tono nga, sa njaay mi tono na." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Yàlla wàcce na ci yow laaya Alquran de." Daal di koy jàng laaya ja, waaw, mu jooy dëgg de, sant Yàlla de. Buur ne: wa mina naasi, bokk na ci ñi, man yashtari, waaw, te dana jaay wala te dana jënd, nafsahu, boppam, waaw, mu yulli boppam ci yoonu Yàlla de, danga ibtigaa mardaatillaahi, ngir sàkku yërmande Yàlla. Waaw, moo jëf ju suur bu muy def de, nga xam ne, waaw, bëgg gàddaay rek jëm ci Yàlla, nga Yonent sallallahu alayhi wa sallam jaral na ko, ñu bëgg koo rey. Waaw, mu ne: "Bu ngeen bëggee ma rey tey ngeen, bu ma dee dee ci yoonu Yàlla, bu ngeen bëggee sama alal ma bàyyi Makka, bàyyi naa fa nangam ak nangam, ma bàyyi leen ko, ngeen bàyyi mu jëm ci Yàlla de." Mu joxe bakkanam, alalam, waaw, ngir Yàlla ak yonentam, ngir sàkku yërmande Yàlla, jëf jooju neex Yàlla lool. Waaye ci Alquran de: wa mina naasi man yashtari nafsahu ibtigaa mardaatillaahi. Kooku mooy suñu réew de, dafa gàddaay dem Madina, bàyyi alalam lépp ngir Yàlla tabaaraka wa taala. Wallaahu, Yàlla, raa'uufun rahiim, waaw, ñoo ngi may jaam bi ibaadihi, jaam de. Yàlla borom ñu ci ko yërmande jaam yi rek, ndax daf ko jubal, waaw, ci yërmande. Bàyyi mu ne ñu mooy xeetu ñeenteel bi ngeen waxoon, tuddoon na ñett: ki jaayoon àddina àllaaxira jëndee ko àddina, ki nga xam ne dafa jaay àddina jëndee ko àllaaxira jëm Yàlla, ki nga xam ne nii, waaw, da nga dafa jaay boppam jëndee ko Yàlla, am naa ko billaay, ki nga xam ne da nga dafa jaay boppam, jël alalam jaay ko, jot boppam ngir Yàlla de, mooy xaaju ñeenteel bi de. Dafa jaay àddina jëndee ko àllaaxira. Jullit jaay na bakkanam ngir tànn Yàlla tabaaraka wa taala, kooku fayam du nekk dara lu may xaraf aljaana de. Ñooñ xaas jaay nañ seen bopp ñeel Yàlla tabaaraka wa taala, kooku dara du nekk fayam lu may ngërmande Yàlla tabaaraka wa taala. Ñooñ am na ñoom seen sama nafsu mooy aljanna. Inna Allaaha ishtaraa minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ñooñu am ñoom aljanna lañu seen bakkan la jaay jëndee ko aljanna, waaye ñun xaas ñoom ngërmande Yàlla lañu am de, mooy xawaas yi de. Tabaaraka wa taala. Wa mina naasi man yashtari nafsahu, jaay boppam, ibtigaa mardaatillaahi, ngir sàkku jëm ngërmande Yàlla ne wallaahu raa'uufun bil ibaad. Bàyyi ne jaam bi foog mu yulli alalam ñeel Yàlla, foog mu joxe ay doomam mu ñeel Yàlla, foog mu joxe bakkanam mu ñeel Yàlla. Képp ku joxe ma alalam ngir Yàlla, képp koo xam ne dangaa joxe sa alal ngir Yàlla, danga am fanaaw ci jëf yi, mooy fanaaw nga ci jëf Yàlla yi de. Xam nga ne laa faa'ila fil wujuudi illallah, kenn jëfu ci Yàlla de, mooy fanaaw fil af'aal. Képp ku góorgóorlu sa alal rek am nga loolu de. Képp ku jébbal ay doomam Yàlla nag, fanaaw nga ci melo Yàlla yi tabaaraka wa taala. Képp koo xam ne, waaw, jébbal nga sa bakkan jox ko Yàlla, kooku mooy ki nga xam ne moom moo fanaaw fi zaatillaahi tabaaraka wa taala, kooku moo jeex tàkk ci jëmm Yàlla yi tabaaraka wa taala. Jeexal na boppam, des ak Yàlla tabaaraka wa taala. Bàyyi teg ci ne wa inna ilaa rabbikal muntahaa. Ah, Yàlla nag mooy sa buur, mooy day koy waate gannaaw Yàlla la amul de. Allaahu ra'uufun bil ibaad. Yaa ayyuhal laziina aamanu udxulu fi silmi kaafatan. Laaya ji lu ko wasal wàcc na ci Abdullah ibn Salaam ak saabaam ñi nga xam ne dugg nañ ci lislaam. Waaw, ñu des fa continuer di màggal, waaw, sëbtu ñi nga xam ne moom lañ daan def, da nga, waaw, sib yàppu gëlëm, da nga, ak i, waaw, ak i soowam, da nga, kon ñu nekkee woon ci seen diine yu njëkk ya. Yàlla wax ci Alquran ne am na ñoo xam ne nii, waaw, bu ñu duggee ci lislaam, waaw, dañuy, da nga, def lii bàyyi lii. Loolu amul ci lislaam de. Lislaam mooy gëm, da ngay gëm rek, lépp lu ñu la digal nga jëf ko, lépp lu ñu la tere nga bàyyi ko. Yaa ayyuhal laziina aamanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, udxulu, na ngeen dugg fi silmi, ci lislaam, kaafatan, boole seen de, na ngeen dugg ci sharia, na ngeen boole defee sharia. Wala tattabi'u xutuwaati shaytaan, bu leen topp yoonu seytaane de, yoonu seytaane bi nga xam ne daf leen di tàqale diggante ak Yàlla.
Daf leen di rafetal loo mooy Yàlla. Na ngeen moytu loolu la. Innahu naka moom seytaane aduwwun noon bu bon la, mubiinun bu aji bir lakum ñeel leen de. Xam ngeen ne seytaane seen noon bu mag la, bu bon la, na ngeen ko moytu. Moom ak noonam, waaw, daf ko fesal ci yéen de. Lépp loo xam ne nii jullit maa ngi koy def léegi ci ay aada yoo xam ne nii ñoom aada woon la, waaw, yoo xam ne laata muy dugg ci lislaam baaxutoon, daf ko war a bàyyi de. Lépp loo xam ne tam ay aada la yoo xam ne dañoo ñun di ko jëfandikoo ci suñuy xeet, waaw, te dëppoo ak lislaam. Bàyyi mu ne tamit dafay dugg ci laaya ji de, ñoom aaye woon yéeféer yi ñu bàyyi jëf yu sew yooyu ñu daan def ci lislaam, daan ko aadoo ci seen diine njëkkee. Noonu tamit leen lislaam aaye aada yi xew ci yenn xeet yi, moo xam fii ci réew mi la wala feneen la. Lépp loo xam ne aada rek boo xam ne aada tax ñu di ko def, waaye du lislaam. Ku jullit da ngaa war a moytu loolu, da ngaa war a bàyyi loolu de. Loolu bu ko wax innamal mu'minuuna ixwatun, Yàlla nee na mbokk jullit yëpp, waaw, jullit mbokk jullit ñu jullit ñoo seen mbokk rek. Mu ne nag xitaab bi Yàlla da ko matale jëmee ko ci mboolem lislaam, fépp fu waay nekk rek ci àddina. Waaw, loolu war naa de. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na al muslim man salima muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ ak ci sa loxo. Wala discours bi xitaabe déclaration boo xam ne Yàlla mu ngi ko yónnee képp koo xam ne nii doomu aadama la, seen mboolem cër da nga ci lislaam yépp ci lislaam la da yow jullit bi de. Doo dem lu may ci lu Yàlla digal, waroo def da nga ci sa loxo lu may lu la Yàlla digal, waroo xool ci say bët lu may lu la Yàlla digal daganal, waroo wax ci sa làmmiñ lu may lu la Yàlla daganal, waroo lekk ci sa biir lu may lu la Yàlla daganal, waroo bànneexoo ci sa pays lu may lu dëppoo lu Yàlla digle sant Yàlla santaane ko tabaaraka wa taala. Loolu mooy dugg ci lislaam kaafatan, mooy bakkan bi ak xol bi. Waaye mu ne bakkan bi mooy nafsu bi, xol bi waaw dafay bàyyi mboolem jikko yu bon yi, dafay làmboo mboolem jikko yu rafet de yu gërëm de. Ruuhu bi dafay bàyyi gestu lépp lu dul Yàlla tabaaraka wa taala, suroom dafay jeex tàkk ci zaatullaahi tabaaraka wa taala, ba nga xam ne boo xoolee doo gis dara lu mooy Yàlla de. Loolu mooy dugg ci lislaam kaafatan. Fa in zalaltum, su fekkee nag ne waaw da ngeen a jeng walis dugg waaw ci lislaam lépp, min ba'di maa jaa'atkumul bayyinaatu, ci gannaaw boo xamee ne nii dikkal na leen waaw ay lay yu weex tàll te bir, te mooy hujja ji nga xam ne ñuy feeñ la, waaw yone ne màggaay Yàlla ak wéete Yàlla. Fa'lamu, na ngeen xam, anna Allaaha naka Yàlla azizun, waaw aji xereñ la mu de, azizun aji màgg la mu, dara lottu ko te mën naa fayeeku de ci yéen de, hakimun aji xereñ la ci njëfteefam de. Hal yanzuruna, ndax dañuy bàyyi wala dañuy xaar di dugg ci lislaam, illaa an yaatiyahumullahu, ba Yàlla tabaaraka wa taala mbiram Yàlla dikkal leen, ba mbiram Yàlla dikkal leen fi zulalin, waaw ci ay niir, da nga ay këru niir, ay zulatu niir yoo xam ne nii da nga ay niir la ak malaaka yoo xam ne dañuy dikk, ndax loolu la ñuy xaar. Wa qudiya l-amru, te fekk Yàlla matal na xarkane ci ñoom nag, wa ila llaahi turja'ul umuur de, mbir yëpp waaw def na delloo ko jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala, te Yàlla moom mooy fay jaamam bu nekk li nga xam ne ni moom la jëf de. Su dee yiw la muy yiw mu fay ko ko, su dee ay la muy ay mu fay ko de. Sal laajal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bani Israila, bani Israila nee na laaj waa ngir leen loo leen fen loo leen, kama aataynaahum min aayatin bayyinatin de, li mu nga xam ne waaw moom laa feeñal ci ñoom ci ay kawteef yu feeñ, ma defal leen ko seeni baay, comme waaw ma xotti woon waaw Musa alayhi salaam géej ga, ak wàcce gi nga xam ne moom laa wàcce woon mannu ak salwa, mu nekkoon ay xéewal yoo xam ne moom dañ ko daan kiiwoo waaw ci kawteef yi yëpp de, waaw ñu daal di koy wattee yéeféer.
Wa man yubaddil ni'matallahi, képp koo xam ne dafay wattu ñu soppi xéewal Yàlla yi ak kawteef Yàlla yi, waaw, di ko jëndee, waaw, réer mu réer réer de, wala mu jub mu topp réer, min ba'di maa jaa'athu, gannaaw boo xamee ne nii kawteef bi dikkal na ko, mu jëndee ko nekk yéeféer. Fa inna Allaaha, naka Yàlla, shadiidul iqaabi, aji tar la mbugalam de. Képp koo xam ne yaa ngi def lu mooy Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi def lu wuteeg li Yàlla bëgg, képp koo xam ne yaa ngi jël kawteef Yàlla yow nga sant ko, topp ko, gërëm ko, waaw, nga di ko may, di ko weddi, waaw, nga xam ne Yàlla ku tar mbugal la de. Zuyyina linnaasi, zuyyina lillaziina kafaru, laaya ñu ne ko waxal wàcc na ci yéeféeri Màkka yi, ñi nga xamee ne doon nañu yéeg ji miskin yi, jullit ñi, di leen reetaan de, ñu ci Bilaal ak Ammaar ak Suhaybu. Yàlla wax na zuyyina lillaziina kafaru ci waa Màkka alxayaatu dunya, waaw, ñu puukarewoo dañoo àddina, dund ko àddina bu soof bii, ñu di ko bëgg, di ko puukarewoo. Wane ne mooy lu ne suñu amee alal, bëgg alal ja lool, foog na mooy lépp, dégg nga, xooluñ jëm ci àllaaxira, dégg nga, ñu ne leen ñu xool jëm ci seen bopp, xooluñ jëm ci seen borom, ki nga xam ne moom Yàlla tabaaraka wa taala. Wa yasxaruuna, dégg nga, ñu ngay reetaan nag, mina allaziina aamanu, ci ñi gëm Yàlla, mooy miskin yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, tànn Yàlla, dëddu àddina, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen a ngi reetaan ci àddina. Waaw, waaw, dañoo tamit yéeg ji yéeg jullit ñi di leen reetaan. Allaziina taqaw, ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla, moytu bokkaale. Fawqahum yawmal qiyaamati de, maa ngi leen di xamal ne miskin yi topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen xeeb leen di reetaan. Waaw, bu yawmal qiyaama ñoom ñoo leen di féetee kaw de, jullit ñi ak miskin yi ñoo leen di féetee kaw, ñoo leen di gañe. Yeneen ñi reetaan fii ci àddina, waaye boo demee ci àllaaxira ñu féetee kaw. Ñoom ñooy miskin yi de, ñi nga xam ne ñoo di reetaan, waaw, di kek kek, di leen xeeb de, yawmal qiyaama Yàlla daf leen di may daraja yu kawe ci aljanna. Waaw, ñooñu ñu bëri nañ ñoom, Yàlla daf leen di wàcce ci asfala saafiliin ñu ne rek. Wallaahu Yàlla yarzuqu dana mu wërsëgal man yashaa'u ku ko soob bi ghayri hisaabin, waaw, ci lu dul hisaab de. Yàlla ci lu dul àpp, Yàlla ci lu dul tënk, mooy may jaamam lu ko soob de. Bàyyi naa ne mooy wërsëgu yaatu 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 ci àllaaxira, wuteeg àddina, ndax àddina wërsëgam dafa tënku, àllaaxira moom wërsëgam dafa yaatu de. Bàyyi mu ne ci tafsir bi, Yàlla tabaaraka wa taala dafay wërsëgal awli Yàlla ni ci lu dul benn mbugal, lu dul benn hisaab. Yàlla wax na ci laaya ji ne ñoom ragal Yàlla, ñoom ñooy nekk ci kaw, dégg nga, nit ñi yawmal qiyaamati. Képp koo xam ne nag mébét nga, xemem nga bokk ci ñi Yàlla tudd, nga xam ne yaay féetee kaw yawmal qiyaama. Waaw, ñu ngi roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi àddina ak lépp lu ne ci àddina, jublu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jublu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may nañ ko mboolem yiw xasaay Yàlla, dégg nga, may nañ ko li nga xam ne mooy xumus bu màggee ci xare, juróomeelu xaaj ba moo ko moom, ñeel Yàlla. Dégg nga, buur yi àddina yëpp ci soow ak ci penku yëpp ak ci soow, jël nañ seen alal yu may rëy, waaw, may ko, dégg nga, ñu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Ànd ak loolu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ne mës ta téye benn dërëm, mës ta fanaanoo benn dërëm ñeel boppam. Bañ dafay jël di xoomal ñu ne ci dëgëral jullit ñi ci li ko Yàlla jox, bàyyi boppam. Dem na ba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu génnee àddina, mu kon li nga xam ne mooy mbubu bi ngay sol booy xare, nga xam ne pour défense la, pour bu ñu la jëmee fekk wala dara lu mu la doon du wax ci sa yaram, te sa dënn nga koy takk. Mbubb moomu doon xare, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko défense waaw, te Yàlla mooy défense dëgg-dëgg. Mbubu waaye loolu Yonent bi ñu génne àddina, fekk na ñu ko tayle benn yahut. Bor bu mu jëloon ci moom de, waaw, di ko dundalee njabootam yi de, sallallahu alayhi wa sallam. Kooku denc toon dara de, te buur yi lu ne jox nañ ko ci àddina, lu nekk maa ngi na ko buñ xareyaan Xale bi bu mu xaree ba pare, dañ koy xaaj juróomi xaaj, lu mën a toll moo ko moom ci saa si ci taxawaay wala nga yaram jeex. Sallallahu alayhi wa sallam masta fanaanoo danañ këram sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku dafa bàyyi woon dina dugg Yàlla de. Képp ku bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañuy kawe ci àllaaxira, na nga roy yonent boobu rek, bu defaat mu nekk sa xol de. Bàyyi mu ne kawe gii nag, ku ko sàkku, il faut que nga dëddu àddina. Waaw, foog nga jublu Yàlla tabaraka wa taala rek, tànn la Yàlla tànn ko moom tabaraka wa taala. Yàlla gënal na sa bopp de, gënal na mboolem nit ñi de. Kaana naasu ummatan waahidatan. Bàyyi mu ne laay ñu ngi wax mu ne nit ñi lu jiitu Yàlla di yónni yonent yi, benn xeet lañu woon, benn diine rek la woon, te mooy gëm Yàlla. Ñu daal di wutee nag, ñenn ñi gëm, ñenn ñi weddi de. Fa ba'asa Allahu nabiyyiina, Yàlla daal di yónnee nag yonent yi mu jëm ci ñoom de, mubashiriina, waaw, mbir mu ñuy bëggal leen, waaw, ci ku gëm ci aljanna, wa munziriina, mbir mu muy waar, waaw, képp koo xam ne nii wattandikuloo koo xam ne ku weddi Yàlla la, waaw, mu lay waaree, waaw, safara la, boo deful ndànk delloo ci Yàlla, ba weddi Yàlla safara nga jëm de. Wa anzala ma'ahumul kitaaba, Yàlla daal di wàccee, waaw, ak ñoom yonent yi téere de, mooy téere yi wàccee ci yonent yi jamono ju nekk ak sa jamono, bil xaq, ci dëgg, li yaxkuma, waaw, ngir na àtte, bayna naasi, ci diggante nit ñi, fi maxtalafu, ci la wutee nañ fii ci moom de. Yàlla di wàccee jamono ju nekk yonent Yàlla bu ñëw, boo xam ne daf lay yebal wàccee téere ci yow, lay yebal yonentu wàccee téere mu jógee fa Yàlla ci moom, ñëw ci asamaan jaar ci yoon Jibril alayhi salaam, ñëw ci moom ngir nit ñi àtte woo ko de ci seeni diine. Wa maxtalafa fii, wuutewut nag ca diine jooju, illa alladina, ndara ñaaña, uutu, waaw, joxoon ñoo nga xam ne joxoon nañ leen téere, waaw, ñenn ñi gëm, ñenn ñi weddi. Min ba'di maa jaa'athumul bayyinaatu, gannaaw ba nga xamee ne nii, waaw, ca gannaaw ba nga xamee ne nii Yàlla indi na ci ñoom ay kawteef yu weex tàll yu bir yoo xam ne nii dafay wane wéet ak Yàlla de. Baghyan baynahum fa hada Allahu alladina amanu bimaa xtalafu. Yàlla def na ñoom wuutee googu ñu wuutee, defuñ ko lu may dara, lu may mbeew ak wuutee gu ñu wuutee seen biir rek ngir seen ak mbeew. Yàlla nag daal di koy def nag moom téere boobu ñeel ñi jub, ñuy njub, gannaaw boo xam ne wuutee woon nañ de, fii minal haqq, ci dëgg, ñu dellu ci dëgg de, bis nii ci ndigalam Yàlla. Bàyyi mu ne baara bi am na qalbu, am na taqdim, maanaam am na jiital, am na mujjal. Innamaa hada Allahu alladina amanu minal xilaafi ilal haqq. Yàlla dafa jubal ñi nga xam ne, waaw, gëm nañ, da nga ci wutee jëm ci dëgg, da nga nam leen jubal ci dëgg, ci jëm ci xilaaf de. Mu ne bal bayit ci xilaaf ba tey jëm ci xaq, mu ne laam gi ci maxallu min la, am min ci maxallu laam gi tamit, mu ne ci bérébu laam gi. Da nga li mooy li am ci kalaamu yaaram. Alquran dafa wàcc ci luxatu yaaram. Lépp loo xam ne de yaaram dañ koy waxee rek, waaw, ci alquran de, ñoom dégg nañ ko de. Yàlla nag moo jubal ku ko soob. Buur ne wallaahu Yàlla yahdi, dana mu jubal, man yashaa, ku mu soob, waaw, ilaa siraatin, jëm ci yoon, mustaqim, ba day jub de. Yàlla moo jubal jaamam fu ko neexee, waaw, ci siraatu mustaqim. Yàlla nañu Yàlla jubal. Njub loo xam ne nii nag bàyyi firi ko, mu ne mooy yooni alxaq, mooy yooni dëgg jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla jàpp na kóolare ci ngir feer doomi aadama ci bésëb alastu bi rabbikum, ne leen kan mooy seen borom? Ñu ne ko yow Yàlla. Ñoom ñëpp ñu ne baree de. Ñoom ñooñu ñëpp nag ci ngëm Yàlla boobu, liimaan boobu ci la ñuy judd. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullu mawludin yuladu ala fitrati, képp ku judd rek da ngay judd ci fitratu ga, mooy gëm Yàlla de. Gannaaw boo juddoo na ci gëm Yàlla, sa baay, sa yaay wala say waajur daal ci ndey ak baay ñoo lay def ñu nekk yahud, wala ñu def la ngay nasaraan, wala ñu def la ngay majuus. Te waxul ne wala ni waxul ne sulumaan yi de, waxul ngay jullit de, ndax nit ku nekk da ngay judd ci lislaam de. Xataa bu dee doomu yéefar wala doomu nasaraan wala doomu yahud, ñoom ñëpp ci gëm Yàlla la ñuy judd de. Ci alastu bi rabbikum qaalu balaa, ñett waxoon bare. Yahud yi nag ñoom dañoo murtad ak ñoom nasaraan yi de. Loolu tax, waaw, ñoom ñu ne ci lañ nekk de. Amaa nag ku de ci fitratu boobu nag moom, kooku moom da ngay yaru ci, waaw, diine lislaam te doo soppi. Soo soppee ko de, noonu la Yàlla bindee woon rek ci asal, waaw, noonu ngay wéyee de.
Am hasibtum an tadxulul jannata, laaya ji li ko wasal, waaw, wàcc na bi nga xamee ne, waaw, da nga bekkoor, da nga laal na jullit ñi. Jullit ñi seen njëlbéenu mbir dañ leen a lor, lor yu métti, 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 mbooleem xeeti loraanga ak mbugal jullit ñi dajee nañ moom de ci seen njëlbéenu lislaam. Xeefeer jàkkaarloo na ñoom ci bépp xeeti loraanga. Waaw, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay dem xare ko. Gannaaw loolu Yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam mu gàddaay dem Makka dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay loraanga yu métti la de. Yéeféer yi nag dañu ndiiroon lool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba. Li gën a métti nag ci li jullit ñi dajee ak yéeféer yi mooy keroog bisu Xandaq de, xare Xandaq. Yéeféer yi dañoo wootante ci mbooleem xeetu wàllu yëpp jëm Madina. Ñoom ñëpp, ñoom ak seen noonu ak yahudi yi ak naafeq yi, da nga, waaw, da nga, lor nañ loraange gu métti jullit ñi de. Alquran melal na leen bés boobu, balagat qulubuhumul hanaajira, mu ne boobu jullit ñoom ñëpp seen xol yi dafa ñëw ba ci seen put yi de, ngir ci tànge, waaw, ak bett gi leen yéeféer yi bettoon ngir lor leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko faraj de. Mu ne lu jiitu ci yéen, kenn ci yéen dañ ko daan lor, dañ koy jël teg ko di ko daggate, di daggate ay cëram, dagg boppam te du onk sax du ko def, dagg ay cëram, dégg nga, te loolu du ko teree continuer ci yoon Yàlla de, continuer ci diine ji mu nekkoon. Kenn ci yéen dañ ko daan jël, waaw, di daggate ay karawam, di daggate boppam, di ko lakk ci safara de, waaw, yaramam bi di lakk, yéen ñu gis ñuy dagg ay cëram, waaw, di ko fees, te taxul mu dellu gannaaw ci la mu nekkoon de. Loolu yonent moo ko doon wax, ñu defalee ko saaba yi de, wala leen ñu leen jiitu woon, dañ nañ lii wala dañ nañ lu ko raw. Yonent daal di gëñ sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wallaahi maa ngi gëñ ci Yàlla ne Yàlla dana matal mbir mi ba nga xam ne nit dana dox bàyyi ko Sanaa Yaman, Xadramawt, du ragal dara, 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 dara. Dégg nga, xataa till sax, waaw, même jur gi sax danañ mucc. Bépp yonent boo xam ne Yàlla yónni nañ la, Yàlla yónni na la, lor nañ la, sa xeet lor nañ la, ba nga mujj sax jaaxle ba ne mataa nasrullaahi, moo kañ la ndimbal Yàlla di ñëw. Xataa Rasul sallallahu alayhi wa sallam saabo ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ak i saabaam de, buur ne am xasibtum an tadxulul jannata, am xasibtum, ndax da ngeen njort ne an tadxulu, da ngeen xarab aljannata, aljanna, wala maa yaatikum, te dikkalul leen, masalu, kenn dikkaloon la dina ñaaña xalaw yoon nañ de, ñëw yoon ci, waaw, ñu gëmoon yoon ci yi jiitu woon Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen a foog ne da ngeen dugg aljanna rek, te la leen doon du leen dox, déedéet, foog ñu nattu leen de. Ci ñi gëm Yàlla, ñu xam ne ko ci ñi gëm Yàlla, waaw, ci natt yooyu ñu daal di muñ, muñ muñ lu. Massatum basaaw, massatum laal na leen, massatum jot na leen al basaaw, xat ak ñàkk, waaw, ak i xeeti nattu yu wuutee de, wa daraaw ak feebar, ay xeeti feebar yu bëri dal na ci seen kaw. Wa zulzilu, waaw, yëngeef na leen de, rëg-rëg la ñu leen de, isaaj nañ leen ci mboolem xeeti balaaw yi, waaw, lu mel ni tremblement de terre, lu mel ni zilzal moo leen dal de. Hatta yaqulu, ba wax rasul yonantu ne waaw, la ñu naan wax ñu dem ànd ak moom, dañ ngir yéex a ndimbal Yàlla bi yéex a ñëw ci ñoom. Waaw, ñu naan mata nasrullahi, moo kañ la ndimbal Yàlla di ñëw de? Waaw, kañ la Yàlla di ñëw ndimbalam bi ñu digoon? Yàlla daal di leen tontu tabaraka wa taala ne alaa inna nasrallahi qaribun, alaa dëgg, Inna nasrullaahi, naka ndimbalal Yàlla, qaribun aji jege la, Yàlla Yàlla dimbale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yàlla ci Yàlla ba taxaw Yàlla ko taxaw ba sama ko Yàlla ci jom parce que la ak Alquran Yàlla ci barke ki ko sa ci moom barke bi islam inna ala dhalika laqadir wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.